Hip hop Galsen moom nga xam ne mooy doomu ji Géejawaay bi ñu naan jiwee jëkkëru Fatel. Gis nañ ni marié nañ, ça fait 2 ans 10 mois 20 jours. Gars yi nag man calcul gi ñu mën man jaaxal na ma ba teg ci 20 jours yi. Alors problème bi ñuy waxtaanee mooy ñëpp dañu génn di commentaire lan moo tax boobu ba tey mënuñu fexe ba am doom. Maanaam ñoom man sax sama commentaire duma ko def, naa bàyyi aji ci daam yi laay njëkkee.
Mais pourquoi pas Jimbori? Tey da nga ko boycott, da nga ko boycotté.
Non, ci daam yi laa tey dama ko bëgg a booy xool ni may xoolee. Yow Jimbori man ngay wax waa ji, yow man ajee fi nekk, ñun jigéen
Mu
Damaa xam ne damaa xam ne dangaa saytaane rek.
ñaari jigéen lañu. Aji léegi defal sa choix.
D'accord, amul problème, bàyyi rek man ma démarrer après bu ko defee.
Voilà, très bien. Alors waxtaan bi, commentaire yi, pourquoi ñu def at yu bëri yi, weer yu bëri yi, jour yu bëri yi ba léegi amuñu doom?
Waaw. D'accord, mais Ndiémé, nekk na loo xam ne gis naa ci benn page depuis fan yëpp ci la ñu nekk di wax ci ñàkk am doom Ngaaka Blindé ak Fatel, waaye ki nga xamante ni moom mooy Virginie ak Moustapha Nam. Man nag li may wax rek mooy gis nga page boobu benn problème la ñu am, maanaam dañuy xëy matin midi soir nekk ci deru jàmbur yi, te dama jàpp ni peut-être ñoom dañu amul lu ñu def, moo tax saa suñu xëyee ñi ngi ci deru góor ñi di xool li nga xamante ni moom la ñuy teg ci seen der. Te pourtant ñi ñuy waxal ñooñu am nañu seen ay projet nekk ci, ñi ngi ci seen métier, ñi ngi ci seen vie personnelle di ko dund, te itam laajuñu leen ñoom seen avis. Sëy Yàlla suñu borom moo koy dogal te moo koy tudd, te ci diggante bu ko soob foofu la koy tuddee.
Dëgg la.
Dañuy wax ni tey nit bu amee borom kër wala nit bu takkee soxna dañ koy ñaanal naan ko Yàlla na bokk ci sëy ñu takkee ci aras. Yow sëy buñ takkee ci aras, yow mi nekk fii ci àdduna bi li sa yoon? Lan moo tax à chaque fois ñu bëgg a dugg ci problème mu jàmm, bëgg a dugg ci vie jàmbur yi?
Waane.
Tey Fatel da nga xam lan moo tax amul doom, Ngaaka da nga xam lan moo tax amul doom, est-ce que da nga xam Moustapha ak ki nga xam ne moom mooy Virginie lan moo tax amuñu doom?
Dëgg la.
Lan mooy seen problème ba tax ñu bëgg a dugg ci sëyu jàmbur yi, bëgg a déstabiliser vie wu jàmbur? Parce que tey dafa am loo xam ne soo ko laalee fekk nit ka Yàlla tuddeewu ko fa, wala nit ko wérul wér boo xamante ni tey mën naa am la nga koy jaabanjëlee, mais loolu mën na koo indil problème, day toog di ko xalaat.
Psychologie.
Xam nga ndax kooku sëy ba muy sëy neex na wala neexul? Est-ce que xam nga ndax la nga xamante ni yaa ngi koy wax ci réseau yi moo nekk problème ci sëy bi wala moo nekk problème ci biir kër gi nga xamante ni foofu la ñuy sëy? Tey dafa am yenn problème yoo xam ne bu ñu ko laalee dafay sensible te dafay indi jafe-jafe yoo xamante ni ci nit ki mën na koo toppee indil ko leneen ak leneen.
Dëgg la.
Man nag li may wax mooy sëy bi ñoom takkuñu ko, du ñoom ñooy lijjanti doom kañ lay ñëw, du ñoom ñooy lijjanti doom kañ la dul ñëw.
Nobante wuñu. Waaw.
Ku ci nekk am nga say problème mu bopp, am nga say kopp ak say paan ak say siwo, dama nga dem lijjanti ko te bàyyi problème mu jàmbur yi. Li ñuy def amul benn sens.
Dëgg la.
Te foofu loo ci xamul ay jigéen a fa nekk, ñoom ay jigéen a fa nekk, bañ nañu ba bu ñu xamee, waaw, bu ñu xamee ni góor nga sax dañu lay retirer ci seen biir compte boobu.
Femme yàq femme.
Kon mu leen na jigéen ñaa fa nekk di yàq seen ay moroomi jigéen, amul benn sens. Dégg naa ci kenn koo xam ne nee na dañu war a plainte ñooñu. Groupe boobu ñaata yoon lañ leen plainte? Ñaata yoon lañ leen plainte?
Kenn mënu leen.
Cybercriminalité boo fa demee dañ leen faa defal seen ngandim photo, ñoom waa groupe topp kaa boobu. Yaakaar naa ne am na leneen lu war a tal leneen lu dul topp ci ay sëyu jàmbur di wax doom buy ñëw ak doom bu ñëwul ak doom bu war a ñëw ak doom bu warul ñëw. Dafa am yoo xam ne dafa rafetul, wax dëgg neex Yàlla.
Macha allah. Alors li nga wax aji dama ci rejoindre bu baax a baax, parce que comme li nga wax rek, nit nit rek la.
Mhm. Mhm.
Day am lu ndaw loo xamante ne nit mën na ko sax foowee, wala nit mën na ko wax pour juste critiquer la, foog ne lu ndaw la, alors que yow mën na la travailler psychologiquement.
Mhm. Mhm. Si si.
Bopp yi yamuñu. Da ngay dégg ñu naan sa bopp bu ndaw bi balaa ngay dee sax dof.
Mhm. Waaw.
Ça veut dire nit ku nekk ak li mu mën a engagé. Jimbori mii am na lu ñu ko doon wax, wala ñu wax ñu ko, wala ñu wax la ko yow, xam naa ne yow yaay toog di jooy, mais moom ci lay gën a nekk ni nit ñi duñu benn, rawatina nag jigéen, surtout ñun entre jigéen ñi.
Mhm. Dëgg bu leer. Mhm. Dëgër. Mhm. Dëgg la.
Donc nañuy gën a rafetal te xam ne aussi Yàlla moo fi nekk. Alors Jimbori, ñu dem ba groupe ay femmes
Mhm.
Waaw.
tourné di xool ménage yu jàmbur, sëyu jàmbur, ba calculer ko jour yi, at yi, mois yi, ba calculer jour pour xaar doom. Loo ci wax?
Waaw, mais xam nga bu ñu demee di wax Ngaaka Blindé ak Fadel, nombre nekk bi ñu nekk te amuñu doom, calculer ko ba teg ci 20 jours, mais ñoom wax nañ dëgg quoi.
Ah, calculer nañ.
Xam nga non, xam nga ñoom li ñu xam loolu la ñu wax. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Xam nga tey xam nañ date bi nga xam ni ci la mariage bi am, xam nañ mariage bi ñaata temps la durée, Loolu ñoom, est-ce que xam nga foofu wax nañ dëgg ñoom?
Waaw. Wax nañ dëgg ndax la.
Parce que li ñu wax noonu ni mariage bi bi mu démarré telle date la, date sàngam la yem nii te doom amu ci, ñoom wax nañ dëgg.
Waaw.
Foofu.
Léegi wax nañ dëgg, dañ ko war a dévoiler ci toile bi.
Déedéet, xam nga foofu wax nañ dëgg parce que li ñu xam la ñu wax, mais dafa am beneen côté boo xam ne xamuñu ko di ko waxee, mooy pour doom ñëw.
D'accord.
Foofu moom wax nañ fa dëgg bi ngay wax sax, kontaan naa ci ñoom trop parce que niñ ko mënee calculer ak ni ñu xamee loolu ak bàyyiwuñ ci minute.
Ba calculer jour yi.
Loolu moom Yàlla may na leen ñu xam ko, mais doom ñëw, doom ñëw bi ñuy wax nag, foofu la ñuy waxtaaneek ñoom. Léegi ndax ñoom Fadel bi ko kii di takk Ngaaka, ndax dañoo waxaale doom sëy, ndax waxaale doom da cee am?
Fatel
Déedéet.
Gisuñu ko fenn de, waaye groupe bi de waxaale nañ moom.
Non non, déedéet, ñoom pare nañ ci.
D'accord.
Wala ma dellu ci ñoom. Dañoo wax, xam nga sëy waxaale doom ànd bokku ci. Way denc tey yi nga xam ni Ngaaka Blindé ak jabar ji, yaa ngi dégg. Léegi kenn ku ci nekk, est-ce que amuñu droit laaj leen lan moo leen tee am doom? Parce que couple bi ni ma ko gisee daal di leen xool, xam naa ni bëggante mi ngi fa, te bëggante fu mu am yéenante doom dana fa am. Souvent nag am sëy yu xam ni day am ba pare, bu am na ñu koy def ci Dakar, ci Sénégal fii, sëy yoo xam ne naxante da ciy am. Bu sëy amee naxante, doom du ca am, parce que kenn ku ci nekk day am côté bu mu naj pour moroomam suuraale, wala sëy boo xam ne kenn ku nekk day calcul moroom mi, est-ce que kii du ma ko amal doom mu sànni ma?
Sëyu bàyyi xel.
Yaa ngi dégg, jigéen bi di ko calculer, ku góor ki naan kii wax dëgg Yàlla, xam nga su amee doom mun naa ko mu si lay gën a mun a toog, su ma defee nangam sax dootu fi mën a jóge.
D'accord.
Yooyu am na fi.
Dëgg la, am na jigéen ñoo xam ne sax dañ naan su ma teelee am doom day yàq sama carrière.
Du fi jeex.
Waa non, xam nga man dama lay wax rek li fi am, du dëgg. Mais xam nga sëy yu Ngaaka ak jabar yi, dama gis ni ma leen gisee laa wax nag, xaw ma seen biir xol, mbëggeel bu sincère mi ngi fa.
Ñun ñëpp noonu lañ gis.
Non, jigéen ñi moom am na seen moroomu jigéen yoo xam ni soo leen takkoon tey munoo fexe ba yow marché ndike ba doo ko gis. Jigéen ñi nga gis ñenn ñi di cikat cikati yor oto, du ñu ba yar seen wee, dugal seen rido mayga yi, seen yaram yi di liis, nga dem fekk leen ñu toog, nga ne leen jonget indi naan da ngay xalaat njaboot, te mu yaakaar si yow ne te yow toogoo benn place. Am na jigéen ñu xam ne saa boo toogul benn place duñ la jox doom,
Ok.
parce que daf ci bëri ñu xam ne fii dañ lay marte, bëggu ñoo foo. Mais defe naa loolu amul ci Ngaaka, du dëgg.
Mais jigéen ñi xalaat loolu ci côté boobu balaa nga fay génn, lan moo tax ngay xalaat loolu di dugg ci nit ki pour seeti?
Waa mais ñoom ñooñu ñàkkul ci ñoom ñu xam dil bi.
Waaw. D'accord.
Xam nga tey ni nga mel moom ngay natte sa morom. Moo tax ma wax la ñooñu ba pare, wax la li nga xam ni njort bu fekkente ni xam nga ñoom groupe lañ, am na fa ñu xam ni ci ñoom mun na am lii ma la wax ñu koy def. Am na ci ñoom ñu xam ni xëy na li leneen li ma la wax tamit ñu koy def, mooy am na ñu xam ni am na góor yoo xam ni fekk amoo doom duñ sonn ci yow,
Waaw.
dañ lay jàppee benn takkoo rek, une deux ñu wékki seen mbubu wan la ginnaaw. Mais am na góor yoo xam ni saa boo amee doom pare nañ ci yow, du dëgg.
Am na ñoo xam ne ci ëmb bi sax la ñuy pare commencé pare ci yow ci ëmb bi.
Ah
Am na ñoo xam ne bi nga ëmbee la ñuy commencé di la délaissé.
aha, di débarrassé wu di dem seen yoon.
Waaw waaw waaw
Mais léegi su fekkente ni da ngaa xam ni kii boo ëmbee mu débarrassé wu, est-ce que di nga ëmb? Doo ëmb. Mais defe naa ni amul ci ñaar ñi ngay wax daal.
waaw, li ñuy yaakaar.
En tout cas bu doon man la, man Ngaaka góor gu ne ñu mu ñu maaral la, jabar jeet defe naa ni jigéen la, parce que kenn ku si nekk saa bu jabar ji génnee, Fadel la tudd, Fatel waaw, saa bu génnee dalay wan ni moom ak jigéeneem la lay wan ba ñëpp naan daa rafet.
Fatel. Dëgg la.
Parce que demoon nañ fi ba Ngaaka nee na jabar ji bi mu ko yóbboo Amérique tuutee tee américains yi nangu ko.
Nangu ko ci loxoom.
Style bi, style bi la.
Nobeelu Ngaaka bari rek, waaye Ngaaka kenn du ko namm de, kenn du ko nangu ci yow de. Ku ci nekk sa bos gënal na la de. Bul foog ni nit ñi yaa leen gën la ba ñuy bàyyi seen bos di nangu sa bos. Yaa ngi dégg?
Mais dama lay wax benn affaire. Ngaaka góor gu ne ñu maaral la, loolu laa foog. Fadel tamit jigéen la, du dëgg. Ngaaka nag vraiment defe naa ne li muy rab di wane ak góoreem, Fadel xaw ma di génn di wane ak jigéenam. Wax dëgg Yàlla, ah bu dee tamit neex na leen te tamit bëgg nañoo tëj gémmiñu nii, ah kenn wane jigéenam, kii wane góoreem.
Ah, dañuy sukkandiku ci sénégalais yi rek wane seen góor ak seen jigéen.
Ñu lekk laax.
Wuyu.
Loolu.
Déedéet, xam nga ñee bëgg a tourner aji nekk seen ndey, nekk seen baay.
Ah déet. Waaw. Waaw.
Xam nga tey ko xam ni bi muy may, bi muy takk ji yëgalu la ko. Bi mu indee jabaram yëgalu la ko. Bi mu koy yor yëgoo ko. Ni mu ko yoree xamoo ko. Nga bëgg a toog di lijjanti këram tamit doy na waar.
Ah, waaye bu fekkee ni tey ñoom kat ñi ngi wax rek ñum ñu maaral am na feek jekk am na fi rek tax ñu jur doom.
Waaw.
Loolu boo waaj doom bi juruñu ko ci jur bi nga xamante ni moom lañ bëgg di.
Waaw.
Ba duñ ne doomu plastique la
Ah waaw
Ah, seen conscience
sax.
waaw waaw, ah mais en tout cas en tout cas waaw, en tout cas daal ñoom ay jigéen lañ.
tranquille, dañu ñëw rek jur doom parce que nit ñaa ngi leen di coow.
Vraiment mënoon nañoo songe beneen boor bu dul songe jigéen noonu.
Waaw.
Dëgg Yàlla.
Parce que tey xam nga nit mun naa nekk ci sëy fekk daa feebar, mu jéem-jéem ba sonn.
Dëgg la.
Xam nga tombee waral ay gaaf bu ko olof di wax.
Dëgg la.
Fekk kër ga mu nekk ñu ngi coow loolu, nga yëkkati ko. Xam nga xëy na mun nga ko indil naqaru sëy. Souvent nag léeg-léeg bu da yooyu amee ci kër, njëkke la wala ku déggoowul ak jabar ji, wala ñu may njëkke bu mel ni aji mbaa yow yàkkamti ni paraj bëgg a ngénte, ñooy dem ca ñañu xamul ca kaakat ya ne leen kaal leen ma diw ndax ma teggi sama natt yi.
Ñoo leen di jaay.
Waaw, ñoo lay jaay. Am nañ ku ne ci suuf ku leen jaay. Gis nga ñooñu boo demee ba muy sotti, mbokk ngaaka jaar na fa. Parce que calculer boobu noonu ñu ko calculer, mbokk ngaaka jaar na fa, wala ko xam ngaaka jaar na fa, wala ko bañ Fadel jaar na fa, wala ko bañ ngaaka.
Non, calcul bi moom mën na bañ a dépendre ci ku fa jaar, parce que buñ duggee YouTube da ngay xool date bi, dañuy def date bi ñëpp, parce que sëy bi sëy mariage bu mag la woon, ñëpp a bëggoon fekkee woon seen.
Waaw, ah loolu la, mais non, waa mais sénégalais, est-ce que xam nga sénégalais du jékki-jékki rek wax ci dara.
Mais dañu boole ñaari couple. Xam nga bu ñu waxoon ci Ngaaka ak Fatel kase, ñu ne xëy na peut-être sax yéene bee ëpp, mais dañ tourné waat, maanaam mu leer na ni ñoom dañu toog di xool couple star yi, couple célébrité yi, dem ba ci Virginie.
Waaw waaw,
Virginie xale la. Virginie, est-ce que Fatel waru koo mag?
non xale yi juran.
Waaw, ku am jëkkër moom mën a jur, Yàlla baax na. Mais façon bi may waxee mooy xale la, psychologiquement aussi li ñu doon wax sànq ak aji mën na ko gën a travailler.
Waaw waaw,
Li ko sauver sax mooy nekku fi. Donc loolu mën na la gën a sauver.
mi ngi lay dégg de.
Moom ak Moustapha naam, mais nekkul fii Sénégal.
Waaw, mais boo
Donc pourquoi ñu war a toog di xool vie de couple yi, di bay jël naan diw ak diw, diw ak diw ak osé bi aji ñii soog a dugg ci mariage dañuy tiit.
Mais Virginie aussi. Waaw. Waaw, dëgg la, mais ah, ku bëgg a tiit nag yaa tiit. Wax dëgg neex Yàlla nag ñu xëy bindal la rek nga tiit. Kon yaakaar naa ni nag ñàkk fayda weesuwul lool. Man de wax dëgg neex Yàlla ñu xëyoon bindal ma dara duma ci safe, dinaa lekk dinaa naan.
ah non,
Mais aji am na yenn saa nga gis jigéen ñu dugg ci benn comme wax sa xalaat ne carrément man fi may sëy dama amee stress ndax dama amagul doom te ñi ngi ma koy xasee.
Ah, dinaa lekk dinaa naan. Waaw. Bëri na, bëri na, mais bëri na, xam nga loolu
Bëri na.
en tout cas daal Moussa Moustapha naam xaw ma bu fekkee ma nga fa na yokk askanu naameel dana ci baax ah.
loolu Waaw. Li ñu mën a wax daal mooy xam nga Virginie moom yaakaar naa loolu sax safu ko ndax romb nañ topp ka, mais dañu daan dem ba ci ay page am di ko fa commentaire naan ko sëy bi am na attaque, am na un,
Waaw.
Foo leen toll?
waaw, foo leen toll.
Xoolal loolu rek.
Non.
Demoon nañ fi benn jamono Virginie dafa defoon benn hijab bu noir, ñu commencé naan ko laax laax bi bul ko jox traiteur, xamuñu ndax dafa ëmb wala ëmbul.
Si. Jël jël baani waaw. Si.
Tey loolu booboog léegi ëpp na 6 mois da nga gis ëmb wala doom gisoo si dara.
Waaw.
Kon donc ñoom dama jàpp ni laax lañu namm wala soow lañu namm wala ñoom dañu maanaam seen groupe bi dafa wéet ba tax ñu bëgg mu man comprendre ma quoi.
Ambiance lañ nam. Ambiance lañ nam.
Mais Virginie nag yaakaar naa nekk na koo xam ne maanaam lu ko déstabiliser yombul ndax ñàkk na fa waajuram bu jigéen, bu yàggul mu ñàkk fi waajuram bu góor.
Si.
Yaakaar naa ni kooku lu koy déranger yombul, xale la, mais yii nii ñuy wax am na doom ak amagul doom loolu déranger wu ko. Te ñoom ñuy sëy, mais bu la heure bu leen neexee la ñuy am seen doom bu ci Yàlla àndee. Tey bu doon ni Moustapha Nam bi mu takkee Virginie Yàlla daf ni maanaam bu sëy bi amee weer doom da ciy juddu, Virginie mënu ci dara, Moustapha Nam mënu ci dara.
Incha allah.
Lépp lu am dafa fekk mu neex suñu borom. Gis nga sëy amul benn imam bu koy takk naan la doom ci la bokk.
Ak temps nga
Raxas ndab ci la bokk, togg ci la bokk. Amul benn imam buy xutba di la ko waxaale. Lépp lu ñëw am ci loolu bénéfice la. Ñoom nag dama yaakaar ne dañu nam ma xew, wante Virginie mii ma gis, yaakaar naa ni déranger woo leen ko. Amul lenn loo leen mën a bind ci seen page boobu ba mu saf ko. Dem leen ngeen uti ji liggéey, ngeen liggéey te bàyyi deru jàmbur yi.
Wax na avocat.
Loolu laa mën a wax.
Macha Allah. Alors j'espère que liñ fi wax, ñoom buñ ko déggee dinañ ci tirer leçon, maanaam bu fekkoon jëloon nañ décision sax, ñu ne voilà, nañu gën a gëmaat suñu bopp, ndax ñii li ñu wax donc te ñun ñi ngeek yéen bu baax a baax, ndax ñu ngi sóor suñu bopp, sóor suñu ay doom ak suñu ay sœur.
Vraiment.
Alors ñu dem ci keneen koo xamante ne moom it mi ngi ci.